اعتزل ذكر الأغاني والغزل، وقل الفصل وجانب من هزل، ودع الذكر لأيام الصبا، فلأيام الصبا نجم أفل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عن أبي بكر الصديق رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: ما من عبد يذنب ذنبا فيتوضأ فيحسن الطهور ثم يقوم فيصلي ركعتين ثم يستغفر الله بذلك الذنب إلا غفر له. أخرجه الترمذي. Mbokki jullit yi, ñoo ngi dellusiwaat ci xadiisu bis bi. Ba tey ñoo ngi ci ahadiisu an mukaffirati dunub, muy xadis yi nga xam day wax ci li effacé ay bàkkaar, muy lu jara xam, di lu jara fonk lool. Tey ñoo ngi ci salaatu rakaatayni ida aznaba zanba, julli ñaari ràkka ginnaaw bi nga defee bàkkaar. Nit bi Yàlla defee, Yàlla dogalee mu juum def bàkkaar, mu delluwaat ci boroomam, jug julli ñaar ràkk, loolu day effacer bàkkaar. Jël nañ ci Sayyiduna Abu Bakar as-Siddiq, muy xalifa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam bi njëkk, mu wax ne yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min abdin yuznibu danban, amul benn jaam boo xam ne dana def ab bàkkaar, fa yatawaddau, ba pare nag mu jug daal di jàpp, fa yuxsinu tahur, waaye mu rafetal njàppam nag, rafetal ab laabinam, njàpp mu sell, njàpp mu rafet, matal sunna yi, matal farata yi, matal teggin yi. Bu paree summa yaqumu fa yusalli rakaatayn, bu paree mu jug julli ñaari rakka, summa yastaghfirullah, daal di jéggalu Yàlla bi daalika dan, ci bàkkaar boobu mu def. Mu ne amul benn jaam buy def lii illaa xufira lahu, lu dul ne dana ko jéggal. Ku def loolu rek ñu jéggal la. Kon lu rëy la. Mbokk jullit yi, xadis yi nga jàllagul yépp day rey wan maanaam dayob julli, diggante jàpp ak julli lu rëy si nekk. Jàllagul yépp maanaam ginnaaw bu jéggalu ba jàllee ba njëkkoon def mi at tawba, li des yëpp dangay gis maanaam diggante jàpp la ak julli. Kon diggante jàpp ak julli jéggal bàkkaar yu bari xaj na ci. Yonent sa sallam nee na amul benn jaam boo xam ne dana def ab bàkkaar ba pare mu jug daal di jàpp jàpp mu sell, julli ñaari ràkka, jéggalu Yàlla, lu dul ne Yàlla dana ko jéggal bàkkaar boobu. Loolu day delluwaat la ci Yàlla di wax naan innal xasanaati yudhibna sayiaat, yu baax yi rafet rafet yi day fay jëlee ñaawteef ya. Moo tax mu ne waxoon ne wa atbi'il hasanata sayyi'ata tamhuha, boo defee, boo jumee ba def ñaawteef teg ca lu baax lu rafet, loolu dana effacer ñaawteef ba. Beneen bi Yàlla waxaat ne walladina ida faalu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa allah. Ñi nga xam ne buñ defee ñaawteef dañuy fàttaliku Yàlla, seen xel day nekk ak Yàlla, ñu jëmaat ci Yàlla nag, daal di jéggalu seen bàkkaar. Yàlla teg ci ne ana kan mooy jéggale bàkkaar ku dul Yàlla? Waaye nag walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, waaye nag du nuur rek ca lan def ay ñaawteef, nuur rek fekk ne xam ne loolu bàkkaar la, dañu gaaw jéggalu Yàlla, gaaw delluwaat ci Yàlla subhanahu wa ta'ala. Kon bokk na ci li effacé bàkkaar mooy boo jumee ba def ñaawteef, gaawal teg ca lu rafet, teg jaamu Yàlla, waaye jéggalu Yàlla, Yàlla jéggal la. Lii mooy soxla tey. Yàlla na Yàlla sàmm sàmm leen, jéggal leen, jéggal leen, aar ñu aar leen. Hada wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashaabi ajmain, wallahu ta'ala a'lam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
وما ينبت النرجس إلا من بصل، غير أني أحمد الله على نسبي إذ بأبي بكر اتصل.